Moo wér. Ci biir pas-pasu lislaam bu wér bi itam, nit ki mboolem luy sifaatul uluhiya, muy mboolem nag xeeti jaamu yi muy def, ci borom bi tabaraka wa taala la koy jëmee te du ko bokkaale kenn. Jaamu itam nag day ñaar, dafa am jaamuy biir, am jaamuy bitti. Foofu nag la shirk bi ñëwee, ndax shirk rububiyya moom kenn ku ciy bokkaale amul. Yàlla rek xam nañ ne mooy rabb. Même musrikoon yu jëkkee, boo leen masaa laaj kan mooy rabb, xam nañ ko. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna xalaqahunna Allah. Boo leen laajoon kan moo bind asamaan ak suuf, ñu ne Yàlla. Qul man rabbu samawati sabi wa rabbul arsil asim, sa yaquluna lillah. Kan moo bind asamaan ak suuf, ñu ne Yàlla. Kon xamoon na ne Yàlla mooy rabb, mais li ñu xamul woon nag ndax Yàlla moo war a nekk ilaah moom dong wala déet, foofu la werante wi nekkoon. Mais rabb moom doo jàng ci alquran benn yoon ab yonent naan yaa qawmi abudullaha ma lakum min rabbin xayru. Doo ko jàng benn yoon ci alquran, ndax rabb moom kenn du ko jaawatle, ndax amul benn doomu aadama bu la leer na yow mën na laa bind. Amul doomu aadama bu la leer na nee na moo defar asamaan si. Bu ko waxoon it doo ko gëm. Bu ne laa maa defar garab gi doo ko gëm. Bu ne laa maay taw doo ko gëm. Kon xam ne ne mënta nekk rabb. Li ngay werante kay mooy lim na la mënal naa la dara fa Yàlla, loolu moom ngay sikki sàkk xëy na di ko gëm, di ko jéem a def ilah. Moo tax kon al ilah boobu ci la shirk di nekk toujours. Moo tax foo jàng ci alquran da nga gis yonent bu nekk naan yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin xayru. Loolu yonent bu nekk wax nga ko, yéen sama nit ñi jaamu leen Yàlla ndax amu leen beneen ilah bu dul moom. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Amul benn yonent bu ñëw lu ma Yàlla wax yu ne la, ne la nga wax saw nit ne leen kenn benn buur bu ñuy jaamu mu yeyoo jaamu ga amul ku dul man Yàlla, kon nañ ma jaamu. Kon uluhiya boobu ci la xusuuma, ci la werante daan am diggante yonent yi ak ñi ñu leen daan yónni toujours. Uluhiya nag mooy mboolem luy xeetu jaamu Yàlla nga jox ko borom bi tabaraka wa taala, jaamu yàllay biir ak jaamu yàllay bitti. Jaamu yàllay biir yi bokk na ca lu mel ne almahabba ak cofeel, mbëgg, bëggeel. Ndax doomu aadama balaa war a mën a jaamu dara, il faut ñetti yëf daf ciy daje. Il faut nit ki balaa mën a gëm dara ba jàpp ne da ko war a jaamu, ñetti yëf da ciy daje. Almahabba dana ci daje, alxawfu dana ci daje, alrajaau dana ci daje. Mbir mi lii da nga koy sopp ba bëgg ko, ba na nga ko def ay santaaneem. Da nga koy yaakaar it jàpp ne soo defee ay santaaneem am na yool bu mu la mën a fay. Il faut nga ragal ko it xam ne jàpp ne soo juuyoog ay santaaneem mën na laa mbugal. Kon iman il faut mu boole al mahabba wal xawf wal raja. Kon al mahabba, borom bi tabaraka wa taala daf noo sant nu defal ko ko mahabba boo xam ne mooy fare kaw lépp. Kon am na ñoo xam ne seen shirk, seen bokkaale ci foofu lay nekk. Am na leneen lu ñuy bëgg, mbëggeel goo xam ne mooy gën a fare kaw bëgg gi ñu bëgg Yàlla. Moom la Yàlla naan wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Dañ leen di bëgg ni ñu bëggee Yàlla. Te nag wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Koo xam ne dafa gëm Yàlla moom na mu bëggee Yàlla mooy fare kaw na mu bëggee lépp, mooy fare kaw sax na mu bëggee boppam, na mu bëggee doomam, na mu bëggee alalam ak léppam. Boo ko seetee ci Ibrahim alayhi salaam, bañ ko naree lakk ca sawara wa te dara waralu ko lu may nga bañ a nga bokkaale ak Yàlla mooy tax ñu lakk la, mu nangoo ñàkk boppam, nangoo ñàkk boppam ngir bëgg a saxal wéetal Yàlla ak gëm Yàlla. Kon kooku Yàlla moo ko gënal boppam. Boo ko Yàlla digalee mu rey doomam, mu def taxaw ci def santaane boromam, kon kooku Yàlla moo ko gënal doomam. Kon mbëggeel gi Yàlla soxla ci jullit mooy mbëggeel goo xam ne mbëggeelu Yàlla gi day fare kaw lépp. Te loola nag liñ koy xamee mooy bu santaane Yàlla teewee, santaane leneen lu mën a doon teew, santaane Yàlla ngay jiital. Santaane sa bànneex santaaneem day teew, santaane yeneen bindee fii ci des yépp day teew. Waaye nag li ñuy natte yow loo gën a bëgg mooy li nga doxal santaaneem rek la ñuy xool. Boo ci jógee raja, yaakaar, li nga xam ne da nga koy yaakaar ne mën na laa andil njariñ wala mën na laa jañal lor, loolu itam am na ñoo xam ne foofu la ñuy bokkaale. Yàlla borom bi tabaraka wa taala dafa digle ne moom rek wala la ñu war a yaakaar. Fa ulaika yarjuuna rahmatallah, waxit ne man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kon baatu yaakaar buñ ci defati erreur naan diw mi ma yaakaar wala mbooloo ku ma yaakaar, loolu erreur bu rëy la. Baatu yaakaar Yàlla dong la ñu war a yaakaar moom borom bi tabaraka wa taala. Man kaana yuminu billahi wal yawm, man kaana yarju liqaa rabbihi la wax, man kaana yarju liqaa rabbihi. Leneen lu mën a doon itam yarjuuna rahmatallah, yërmande Yàlla lañ ca yaakaar, waaye duñ ca yaakaar keneen. Am na beneen bi ci des muy alxawf. Alxawf itam muy ragal, ragal goo xam ne da ngay jàpp ne kii war na mën laa mën a lor, lor joo xam ne lori baatin lay doon, wala sax lor joo xam ne lori saayir lay doon, joo xam ne boo defee sa moyen ya nga war a def yépp it nga jàpp ne moom il faut moo la ëpp doole, war laa mën a not, amul genn kattan gu war a mën a dox sa digganteeg moom. Loolu itam borom bi tabaraka wa taala daf koy tere jullit. Jullit wërta ragal lu dul borom bi tabaraka wa taala. Moom la naan innama salikum sheytaanu yuxawifu awliyaah, waaye fala taxaafuhum wa xaafooni, ragal leen ma man Yàlla, in kuntum muminin, bu fekkente ne seen ngëm dëggu la. Kon jullit boo xamee ne ngëmam dafa dëggu, amul dara luñ ko mën a tiitarloo, borom pouvoir bu barek, borom force bu barek, lu mu mën a doon, loola day gëm ne loola du ca mën a soppandiku, du ca mën a lor kenn lu mooy mu ànd ak coobari borom bi tabaraka wa taala. Am na beneen ragal boo xam ne ar rahba la, mooy ragal boo xam ne moom Benn menace bu feeñ ci biti amu ci, maanaam amul benn tiital bu ñu la tiital ci biti, waaye nga jàpp ne rek kooku yor na baatin boo xam ne aw turam sax fu ñu ko tuddee rek te tudduñu ko lu baax, mën na leen a daal di soppandiku ci yéen fi saa si alag leen. Ragal gu mel noonu borom bi tabaraka wa taala dong lañ ko war a ragal. Moom la ne wa iyaaya farhaboon, man Yàlla moom ngeen war a ragal, ragalu baatin googu man rek ngeen ko war a ragal. Alxasya muy ragal toroxlu, loo xam ne boo toogee fi moom da ngaa war a jàpp ne da ngaa war a toroxlu lool, suufelu lool, jàpp ne moom moo la kawe lool. Ragal gu mel noonu di alxasya, borom bi tabaraka wa taala dong moom lañ ko war a defal. Fala taxshawu naasa waxshawni la wax, bu leen ragal nit ñi ragal gu mel noonu, ragal leen ma ko man Yàlla. Wàllu addu'a muy ñaan, nga toll ci jafe-jafe jàpp ne daa am koo bëgg mu fajal la say soxla wala mu xettali la ci lor ji nga nekk, muy ñaan borom bi tabaraka wa taala dong lañu war a ñaan. Inna allasina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannama daxirin. Nee na ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ba duñu ma ñaan lu may leneen la ñuy ñaan, ñooñu danañu tabbi jahannama. Dellu ñu digalaat ne ud'uuni astajib lakum, su ngeen amee problème waxul ne ñaan leen yonent, waxul ñaan leen malaaka, waaye ñaan leen ma borom bi man tabaraka wa taala, kon danaa leen wuyu. Wàllu xettali, ku toll ci jafe-jafe lool bëgg ku la xettali, loolu itam borom bi tabaraka wa taala dong lañ ci war a xettali ko. Te loolu fi la bokkaale yu bari nit ñi di ko ci def. Gis ku ne ci oto, oto bay bëgg a daanu, yaa cheikh diw ngay dégg ñu tudd, duñ fa tudd tur borom bi tabaraka wa taala. Te loolu nañ seet ca xare Badar ba jullit nga jàqee lool ba jàpp ne yéefar yi dañ leen di bëgg a gañe, te booba yonent baa ngi toog. Est ce que mënuñu woon a ñëw kon booba xeetli ci yonent bi, te moom mi ngi toog, te yow ki ngay xeetli ko sax yow toogut, nekku fi far, te ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp pouvoir comme mën a doon koy xeetli ko, te mi ngi toog te mënta xeetle. Yàlla dana leen istastaqiisuuna bi rabbikum fastajaaba lakum. Keroog Badar ba ngeen xeetli ko seen borom mu xeetli leen, waaye bu fekkoon ne même yonent bi ngeen xeetli ko keroog du ngeen xeetli ko. Istastaqiisuuna bi rabbikum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. Keroog ba ngeen xeetli ko ci man Yàlla, donte yonent baa ngi fi, booba laa leen xettali. Kon wàllu xettali, saa bu nit ki jàqee, borom bi tabaraka wa taala dong la fa war a tudd turam, waaye waru faa woo turu yonent, waru faa woo turu wàll yu, waru faa woo turu leneen lu mu mën a doon. Wàllu dimbandikoo, sàkku ndimbal ci mbir mooy def mu nekk, gannaaw bu say mooyee jàllee nga jàpp ne nag lu la ca war a mën a dimbali, loolu itam ci borom bi dong la war a mën a nekk, waaye warta mën a nekk ci leneen. Si koo xam ne lu muy sabab lu ne Yàlla na ma ca diw dimbali wala Yàlla na ma ca nangam dimbali, te fekk na wa iyyaka nasta'in ji ko Yàlla waxoon, yow la ñuy dimbandikoo, su dëggoo ci moom warta sàkku benn ndimbal fenn fu ma ci borom bi tabaraka wa taala. Wàllu muslu, su demoon ba gis lu ko jaaxalit, warta musloo ci dara, warta musloo ci njibar, warta musloo ci wàllu, warta musloo ci yonent, warta musloo ci kenn ku ma ci borom bi tabaraka wa taala. Ndax loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xul a'uusu bi rabbil falaq ak xul a'uusu bi rabbin naas. Néew ko sax waxal ne maa ngi muslu ci sama daraja wala maa ngi muslu ci kenn, mais maa ngi muslu ci borom bi tabaraka wa taala. Wàllu njëggal itam, boo demee ba defi bakkaar, waroo mën a jàpp ne boo fabee alal yët diw wala boo sarxee nangam wala boo yóbboo diw Makka say bakkaar war naa mën a far. Loolu warta mën a nekk. Pas-pasu jullit bu wóor mooy day jàpp ne bakkaar Yàlla dong moo ko war a mën a far. Wa man yaxfiru sunuba illa allahu walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy fas ne amul kenn kuy jéggale bakkaar ku dul borom bi tabaraka wa taala. Wàllu wàkkiirlu itam noonu la, say mbir koo koy wéer, da ngay dégg ñu ne diw amul morom, loolu la nit ñi wax lu ñu, te loolu baatu wàkkiirul la. Sa mbir mi ah dana jafe de, nga ne nangam amul morom, loolu boobaa koy mu kooka nga ko wéer ci baatin, jàpp ne moom dana ko war a mën a lijjanti ci kàttanam. Te Yàlla dana woon wa alallahi fatawakkalu in kuntum muminin. Yàlla nag toujours day conditionné, bu fekkente ne sa ngëm wér na ba nga am pas-pasul islam bu wér, wàkkiirlu ci man Yàlla.